Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Fogny ak Kondiaka nekk ci Tiwaawan, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, lu bees ci mbirum 11 liir yi faatu ci lakk ci hôpital Tivaouane, ñaar nit ñi ci jàpp defeeru nañ leen, maanaam jébbal na leen procureur sànq. Seen naataango yi nekk ci wàllum pàcc dajale woon ca police bu Tivaouane ngir bañ ñu defeere leen. Nguur gi ak jàngalekat yi war a dajewaat tey jii ngir yeggali seen waxtaan yi ñeel nu ñu leen di delluwaatee xaalis bi ñu leen daggoon. Mu fekk professeur EPS yi fas yéene dëddu épreuve physique bac yi war a am suba. Njiitu réew mi di teg tey xeer wu njëkk wu usine dessalement bu Mamel, di usine buy soppi ndoxu géej ba nu mën ko naan. Ñu ci dëkk ca wetu usine ba di si kontaan wuteek jaaykat ya nekk ca wet ga. Reportage Aminata Ba ci biir xibaar yi. Wàllu politique, coow li nekkur gannaaw ministre de l'Intérieur génne liste ñi war a bokk ci wote yi député yi war a am. Waa Benno Bokk Yaakaar xam ne ne daañu yóbbu tey jii ca kanamu Conseil constitutionnel ñaari kayitu clamé di recours. Coow loolu sax la ñu fas yéene waxtaanee ci gis-gis. Laata loolu daan naan ak yéen ci xibaar yu bitim réew ak tam ci xibaar tàggat yaram. Li ci gën a fës ci wàllu football, match aller Rwanda Sénégal ñeel éliminatoire Coupe d'Afrique fii ci Ndakaaru, ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio lañ koy amalee. Li ko waral moo di ne stade bu Kigali dëppoowul ak sart yi FIFA. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum 11 liir yi faatu ci lakk ci hôpital Tivaouane àllarba bi ñu weesu. Yoon di wéy ci liggéey bi tax sax ba police bu Tivaouane daal dinay jébbal sànq procureur ñaari agent hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh yi ñu ci jàpp, di benn aide infirmière ak benn sage-femme. Sànq nag kon lañ leen daal di defeere. Ñoom nag li leen yoon di toppee di tey lay bakkenu jàmbur. Ñoom dimanche ba léegi ñu nekkoon ñu téye ca commissariat bu Tivaouane. Foofa ca commissariat Tivaouane sax la seen i nattango yi nekk ci wàllu wér-gu-yaram dajaloo woon ngir lank ne duñu nangu seen nattango yi ñu daal di leen di yóbbu defeere leen, ndaxte dañoo gis ne loolu jaaduwul te teguñu ko fenn. Dañ ci déglu Cheikh Seck, nekk secrétaire général bu SDT 3S, nekk tam ki yor kaddu F2S. Ñu déglu Cheikh Seck ci micro Cheikh Anta Diop.
Réaction wu indignation, réaction wu gestion politicienne, je dirais, de notre pays. C'est-à-dire acte bu nu posé rek, soit clameur populaire am na, am na lu nu bëgg a sexal population bi. Parce que mënoo ñëw nga ne lakk am na, ay xale faatu nañ ci. Ña njëkk a wax ñu ne court-circuit la, ñii di faj lañ leen jàngal, duñu ay électricien, duñu ay sapeur pompier, mais installation bi ña indi la tax mu lakk ba xale yi faatu. Mais nanu indi loolu ñëw teg. Nee nañ ñoom moment bi am affaire bi amee danoo dem uti ji ay wallu, mais loolu la du mën a def. Loo xam ni formé wu la ci ngay jël risque ci salle boo xam ni li fa waroon nekk ci oxygène, parce que nit ki day noyyi ay gaz carbonique nekk fa, en même temps mu am ay circuit de gaz yoo xam ni ça peut exploser à tout moment. Mais dëgg-dëgg nag, bu fekkee ne am na yoo risque yoo xam ni boo ko defee, lay conséquence moo di lenn, moo di soit dootuñu waxati 11 morts, mais 13 morts la ñuy wax. Ils ont pris le responsable, mais defuñu dara, kenn waru leen téye, teguñu ko fenn laa la wax. Mais li xewoon Louga nii la demee woon. Louga ñëw nañu ñu ne négligence, mais négligence nit mënul ñëw mu am quatre consultations prénatales, nga décelé ni kii dafa amoon césarienne dans le passé, nga xam ni kii accouchement dystocique la nar a am, nga programmé ko, mu ñëw premier jour nga insté ko lal, placé ko voie veineuse, xool ay constantam ba dem di ko defal toucher pour savoir dilatation col bi fan la toll. Mais foofu fan la fa négligence amee? Te maa ngi leen xamal leen, le problème du problème mu Tivaouane kese. Ñun Dakar la ñu jóge. Ce problème là, c'est un problème national. Nan ko defee woon Louga, noonu lañ koy defewaat. Te bu ñu continuer nii, je te jure, tout le système de sanitaire nañ ko paralyser.
Buñ continuer nii tout système par système santé dañ koy paralyser, di kaddu yu Cheikh Seck, yor kaddu ki F2S, fédération des syndicats de la santé. Ñoom syndicalistes yooyu sax dañu bëggoon a dox dem ci kër xalif général di Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, ngir yeggee ko seen taw. Waaye ci mujjantal ga ña nga ca l'hôpital bi, ña nga foofule di daje ñoom syndicalistes yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram. Bu nu sukkandikoo ci Cheikh Anta Diop mi ñuy toppal mbir moom. Fekk nag ñu nemmeeku ne syndicalistes yi léegi bëri na lool, saa suñ jàppee kenn ci ñoom ci wàllum liggéeyam ndax njombe lu mu def rek, ñu taxaw temb ne yoon du def liggéeyam, teg pression ci justice. Loolu an mënoo ko waral ak ndax war ñuy xoolaat seen doxalin, bàyyi yoon mu def liggéeyam ci mbir yu mel bu amee. Salimata Aw.
Louga.
Tiwaawan, njombe yi ci wàllum wér-gi-yaram di tegloo, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca ne ñu joxañ leen baaraamu tuuma, seeni naataangoo ni du ci dal. Bu ñu sukkandikoo ci Arona Diop, bokk ci syndicat autonome yi liggéeykatu wér-gi-yaram, ni du bu jëkk rek ñuy teg ay daan ci ñuy yëngu ci wàllu wér-gi-yaram. Li ñu dul nangu kay mooy amuñu lu ñu teg ci loxo askan wi, ñu bëmëx leen ca kanam.
Dee métti na, d'accord na ko, te ñaawlu nañ ko, métti lu nañ ko. Ku mu daloon ci yow di nga métti, dina métti trop. Waaye nag dafa am loo xamante ni dafa jar a bàyyi xel, ndax bu dee amee war nañ seet lan moo waral dee gi d'abord. Mais tëba tëb rek jàpp la soignant bi nga xamante ni moo nekk ci chevet malade bi, daal di koy tëj ba pare ne damay continuer def enquête. Loolu dafa mel ni da ngay orienter responsabilité yi ci ki nga xamante ni moom mooy soignant bi, te loolu c'est pas du tout normal.
Cheikh Seck moom di mu gisee moom mooy dafa fekk ni dañoo war a ubbi ab l'enquête, ñañ ca war a tuumaal ñu tuumaal leen, bañ a làq doom dóor doom.
Est-ce que installation yi jaaroon na ci yoon? Est-ce que prise yi ñu defoon baax na? Et ku nekk xam na ni couveuse système d'oxygénation la, parce que xale bu matul fu mu moom du mat. Ça veut dire que la mu soxla ci oxygène wala na mu nooyee day metti, donc dañ koy alimenter. Donc takk-takk bu ndaw bu fa amee rek mën na exploser, parce que ay gaz la yuy jàll. Donc day daal di yomb. Mais kan moo indi loolu? Loolu la ñu war a seet.
Ñaari syndicaliste yi ñoom d'accord ci benn mbir, mooy nguur gi na xoolaat politique am ci wàllum wér-gi yaram.
Li xew Tivaouane lakk-lakk la boo xamante ni amul fenn foo mën a rapproché lakk-lakk bi ak liggéeyu infirmière bi, sage-femme bi, aide bi, amul.
Fa partout c'est comme ça. Il faut que ñu am lu ñu tegal population bi. Mais loolu c'est dangereux pour un pays. Nanu mën ay enquête, ñu xool lan moo indi tàkk-tàkk bi. Loolu mooy wax.
Secteur santé bi yëngu bu baax jamono yi ñu nekk, ña ca yëngu nag ni li ñu bëgg képp mooy ñu def audit, maanaam càmbar bu baax bépp l'hôpital, fépp fuy metti ñu dut fa baaraam, faj ka ngir maytandiku yu ni mel.
Salimata Aw, jamono jooju nag waajur yi nga xamante ni ñoo ñàkki seeni doom ci lakk ga woon ca hôpitalu Tivaouane di woote ndimbal. Ñoom li ñu bëgg mooy ku leen taxaw ci seen wàllum xel, ndaxte nag nee neen mbir yi laal na leen bu baax a baax. Tax li ñu gën a soxla mooy ku leen taxaw, jàppale leen ban génne ci li ñuy dund jamono ji. Ministre bi ñu dénk wàllum jigéen ñi, Ndeye Saly Diop Dieng, mi fa demoon nemmeeku ji leen, xam na ne nguur gi dina leen taxaw ci jafe-jafe gi nekk di koy dund jamono ji. Cheikh Anta Diop.
Waajuru tout tànk yi loru ci lakk gi ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, daanaka ñu ci bëri dëkk yi gën a ruqe ci Kajoor la ñu dëkk, fu mel ni Nargi Taala nekk ci commune Koul, Kër Assane Mbaye di dëkk bu ruqe nekk ci commune Daaru Xuddos, jàpp Ngaay Mexe ba Marina Ndakaar. Lamine Diallo mi dëkk fii ci Marina Ndakaar, ab tout tànkam ci la bokk.
Bi asamaan sete, comme ñun ñoo fa am bébé, ñun ñoo def déplacement dem seeti leen, ñu ñëw yem ci laaj ñu ne effectivement benn bébé génnul. Kon ci lañ xame ni am nañ ci kaa. Dëgg Yàlla tiis na lool, ndax bi mu ko yëgee amoon na lu ko jaaxal, jooy na sax. Ñu defal ko ni ko ah lii la Yàlla moom mooy dogal, lu mu dogal day neex jaam yi.
Waa ji moom mooy jëkkëru soxna si amoon ñetti tuut tànk, ñaar ñi bi ñu wéree lañu rëcc, kenn ki moom moo faatu ci lakk gi.
Waaw, xale yi trois la woon, deux yi ñëw na, kenn ki la Yàlla dogal mu dem.
Yéen mbir mi nu mu def ci yéen? Metti la de.
Waaw, métti na, mais dañu nangu dogal borom bi ci xam ni loolu la Yàlla dogal daal. Ñun daal lépp delloo ko suñu borom, ndax xam na ni Yàlla moo ñu fi indi woon, jëlaat na ko. Alal Yàlla la daal. Yàlla soxla indi na, soxla na jëlaat na, loolu rek mooy mbir mi.
Kenn ki dem, ñaar ñi des.
Waaw, mais sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Mooy yaayam ak papa?
Yaayam Anta Ba.
Jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu jigéen ñi ak xale yi ak njaboot gi di Ndeye Saly Diop Dieng nee na ñi de seeni waajur war nañ leen a taxaw bu baax a baax, utal leen ay psychologue.
Mu ñëw fii ci département Tivaouane massawu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu ñàkk seen ay doom. Waa psychologue am na suñu ministère, am na assistance sociale, dinañ topp képp koo xam soxla nga ko rek.
Dëkk dëkkaan yépp fu ne dugg nañ fa ci Kajoor, guddi woon lool. Ministre bi yor wàllu jigéen ñi ak njaboot gi, kër gu nekk dugg na fa, jébbal njaalam, jox leen ay ndimbal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ci jëye joju ak enquête bi nga xam te ni waa ministère de la santé ñi ngi koy def ci lan moo ko waral ak mbir yenn mu demee. L'enquête bi ba léegi nag mi ngi wéy. Ñoom waa ministère de la santé jamono ji sax di xaar ministre bu bees bi ñu fal muutu Abdoulaye Diouf Sarr, di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, daal di jël lenge yi. Mohamed Ali Mouba ci leer.
Passation de service bi diggante kii di Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre bu bees bi, ministre de la santé bu bees bi, kii di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, war na intervenir tey jii ci ngoon gi. Fu mu toll nii, ministre bu bees bi mi ngi imprégné wu ci dossier yi te ñu ngi koy xaar bu baax a baax mu indi ay orientation yu bees gannaaw bi ko président de la république recevoir démb, jox ko feuille de route bu bees ci wàllu woowule ngir coppite ci wàllu système de santé bi. Ci wàllu nag enquête yi ci jéye bi amoon ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ci service néonatologie bi. Enquête yi mi ngi avancé, waaye nag jeexagul. Am na rapport boo xamante ni ñuy koy xaar ci wàllu direction des infrastructures, des équipements et de la maintenance. Naka noonu itam rapport Sénélec bi ñu ngi koy xaarandi. Police scientifique moom itam mi ngi continuer investigation yi ngir documenter procédure judiciaire bi. Fu mu toll nii nag, agent de santé yi ñu jàppoon ba léegi nii ñu ngi ci loxo yoon.
Mouhamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram. Ndaw ya nekk ca Mbour lañ bëgg nag mooy hôpital bu mucc ayib, hôpital de haut niveau. Ñuy sàkk ci nguur gi mu sàmmonteeg dikk dikkale bu mu defoon. Moom président Macky Sall digoon leen ne daañu nag tabax foofa ca Mbour hôpital boo xam te mucc ayib la, te loolu nag nee na gisaguñ ci dara, yàkkamti nañ ko jamono ji. Abdourahmane Diallo.
Ay poste de santé wala boog ay centre de santé yi nga xam ni dafa yàqu, seen mur yi jagul, bërëbu fajukaay yi nga xam ni sax dafa ñàkk ñu leen di faj. Département de Mbour mérité wul li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Bakary Diémé di coordonnateur mouvement Mbour Justice.
Dama ne la tey lu xew Louga xew Tivaouane, suñu deful nànk lu ko raw dina xew si yeneen hôpitaux yi, parce que le mal est partout. Suñu hôpital yëpp a feebar comme ni ñu koy waxee. Donc notre système sanitaire est à terre, te patient bu nekk rek si danger nga nekk actuellement.
Donte sax yàggul dara, njiitu réew mi Macky Sall dafa diggee woon tabax ab hôpital niveau 3 ci département bu Mbour, ndax jàpp nañ ni hôpital Thierno Mansour Barro am na lu bari li ci des.
Nañ jàppale ngir Yàlla war a suuli, nañ jàppale askan bi ñu mun a faju. Askan bi laaju ñu dara, dañ ne suñu feebaree dem si hôpital public ñu faj ñu. Loolu kese nañuy joytu depuis des mois, ñu ngi koy joytu ñun waa askanu Mbour. Donc nag képp ku ñu mun a dégg, képp ku ñu war a mun a jàppale, te di ko waxaat encore une fois, le président de la République moom rek nañ yaakaar, moom nañ jàpp ni que moom moo mun a intervenir directement sur ce problème là de l'hôpital de Mbour.
Mbour waay di ñaax njiitu réew mi mu fexe li nga xam ne diggéewoon na ko mu doxal ko, ndax Mbour mérito na am hôpital bu bees. Loolu rek ngir ñi nga xam ne dañuy feebar bañ a demati Thiès, Kaolack, Dakar ngir faju ji. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo mu nekkoon pàcc bu yaax bu ñu jagleeloon wàllu wér-gu-yaram. 1h tegal 12 ca Kër Seydou Mbambaxa ak Mbayeen nekk ca Pout.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax léegi lu soxal wàllu njàng mi ak ndaje bu ñu xaar tey ji ci ngoon nar a doxaat diggante nguur gi ak syndicat yi ëpp doole ci njàng mi di G7. Ñuy waxtaani nag ci lu jëm ci li jàngalekat yi di ñaawlu lan doon xaar ci seen wàllu payoor, nguur gi daal di ciy teq ay lempo. Nguur gi ne nag koppar yooyu daañu leen ko delloo. Loolu nag la ñu tënk ci ndaje bi woon démb. Nguur gi ne njumte la, fii ak àjjuma daañu def émission spéciale boo xam te ne ku ci nekk lan la war a delloo daañu la ko delloo. Ñii di jàngalekat sax tàmbali di yëngu-yëngal ngir sàkku ci nguur gi mu daal di sàmmonteeg déggoo yo ñu xaati moom ci weeru février bii ñu weesu. Ak lu mën a xew, ñi nga xam te ne ñooy professeur yu EPS, ñoom mbir moomu tax na ba nee neen duñ fas xànc ak morom yi ci épreuve physique yu bac war a tàmbali suba benn fan ci weeru juin. Nee neen kon duñ ci bokk épreuve physique moom, bu yeboo ñu xam ne du am, ndaxte nguur gi sàmmontewul lañ digge woon. Professeur EPS yu Mbàkke ñoo ko xam ne dañ ciy déglu Abdoulaye Faye, moom moo jiite mbootaay gëm professeur EPS yu Mbàkke, ay kàddoom ci micro Papa Bala Gueye.
Épreuve physique moom mënul am suba ci département Mbacké yëpp. Li ko waral mooy gouvernement Sénégal engagement yi nga xam ne moom la jëloon avec les enseignants respecté wu ko. Ba tax na tey képp kuy professeur d'éducation physique jëlewoo sa convocation pour dem ci épreuve physique bu bac yooyu. Ñi nga xam ne tamit dañuy yor ay responsabilité ci seeni école, téye nañ seeni caabi, defaruñu installation yi, defuñu benn engagement boo xam ne wane na ne suba épreuve physique dina am. Kon nag ci kaw loolu, su fekkee ne gouvernement du Sénégal ak office du bac bëgg nañ épreuve physique yi am ci jàmm ak salaam, nañu respecté engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ak jàngalekat yi, nañu jox enseignants yi lépp li nga xam ne warloo woon nañ ko ak ñoom. Liñ leen yoral te waroon ko joxe te joxe wuñ ko, dañ koy joxe ba mu mat, ba mu dugg ci suñu loxo, ñu soog a xam ne dañuy dem épreuve physique. Te yemuñu foofu, même bu ñu nee dañuy dem épreuve physique, gouvernement du Sénégal engagement yi mu jëloon ci accord yi mu signé woon le 26 février, nga xam ne dafa amoon benn poñ bu am importance bu ci bokkoon, nga xam ne dañoo waroon a créer le corps des PCMG éducation physique, verse fa ñi nga xam ne moom la ñuy wax les maîtres d'éducation physique. Loolu itam tant que defuñu ko, dañuy nasaxal li nga xam ne mooy njàng mi ak jàngale ma ci daara yu diggu doomu yi.
Mu nekkoon Abdoulaye Faye, jiite mbootaay gi amu professeur EPS yu Mbacké. Ñoom nag ñu fas yéene dëddee épreuve physique yi. Ci xibaar yu mujj sax moo di ne nguur gi jël na dogal daal di dàq épreuve physique yu bac yi ñu waroon amal suba ci àllarba ji. Dàq nañ ko kon ba jami jamono. Li ko waral mooy li professeur EPS yi ne du ñu dem ci examen yooyu ndax nguur gi sàmmoontewul ak li ñu xàtti moon. Kon nguur gi dàq épreuve physique yooyu waroon am nag suba.
Ministère bi ñu dénk wàllum napp gi daal di indi leeral gannaaw bi ñu doon xibaar bi ne am na lépp 100 nappkat Sénégal yu ñu jàpp ca Guinée Conakry, daal di nangu seeni gaal. Directeur de la pêche maritime ne nag nappkat yooyu ñoo jalgati, ndaxte dañoo napp ci waaxu Guinée yi te amuñu ci ndigal, amuñu licence bu leen koy may. Teewul nag ñu xam ne ñoom waa ministère ñu ngi defi jéego di waxtaan ak waa Guinée ngir ñu daal di bàyyi nappkat yooyu le. Diène Faye mooy directeur de la pêche maritime ca ministère de la pêche.
Problème bi bu mu amee, man wax naa leen ko bataille, chaque fois su ngeen amee problème ci dëkk yooyu, ñëw leen ci suñu service yi déclaré ko. Comme ça su ngeen ko déclaré, ñun ñu xool yan démarche ñu mun a def. Mais ñoom dañoo am seen problème ba pare, waxuñu dara, ñëw nag di génn ci télé yi, di wax ci rajo yi, te waxuñu ko officiellement. Donc man bi bépp ma nekk nii, information yi ma am ci ay recoupement laa ko defee. Kenn ñëwul wax nu ne ñaata pirogue ñoo am problème. Moo taxoon sànq ak barkaati démb yëpp jéem naa en fait woo sama collègue bi nekk foofu pour mu jox ma ay information ñu mën a xool, parce que sooy régler aussi mbir da nga ko war a maîtriser, da nga war a xam lan la. Mais ñoom defuñu loolu. Non seulement dañu napp sans nga am licence, ce qui est en fait lu ñu interdire, parce que pêche INN la, te pêche INN nag ñun yëpp dañ koy décourager. C'est-à-dire que chaque fois ci suñu waxtaan, ci suñu réunion, dañu insister pour que ñoom ñu bañ a def pêche INN, parce que loolu baaxul. Donc ñoom bu ñu demee foofu, def nañ seen kii, napp nañu, amuñu autorisation, ñu jàpp leen. Maintenant ñu ngi xool ak autorités yi nu ñu mën a def vraiment ba en fait ñu am seen liberté. Mais nag ay démarche nag doo wax exactement li ngay def. Ay contact la, ay contact. Maintenant je pense que bu aboutir benn affaire bi dina mën a baax. Mais encore une fois, conseil bu ma bëgg a jox nappkat yi mooy ñu moytu loolu.
Mooy ñu moytu loolu, di kàddu yi Diène Faye, directeur de la pêche maritime ca ministère bi ñu dénk napp gi. Wax ci tabaski ji ak li ñuy ragal nag xar ñàkk, ndax li ñu tëj ci frontière diggante Sénégal ak Mali. Loolu sax tax ba ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi nekk ca diwaanu Kidira di sàkku ci ni mu gën a gaawee ñu daal di ubbiwaat frontière yi, su ko defee nit ñi mën di dem di dikk, xar mën a am ci tabaski ji. Moussa Omar Gueye.
Ci jamono ji nga xam ne dañu tëj frontière bu Mali, gis nañ ni daal mesures yi nga xam ne dañ ko daan jël weer ak genn wàll lu jiitu tabaski ngir nag dindi lépp lu jëm ci wàllu taxi yi, ren ji dañ ko yaatal def ko ci 2 weer. Mu mel ni mesures yi entré na en vigueur depuis 11 ci weeru mai, waaye itim ba tey ginnaaw tabaski dina dem ba 24 ci weeru août. Lu ñu mënta di jàpp mooy xar yi daal ni ñuy duggee fi nga xam ne moo fare ci Kidira, ci Bakel, ci Diawara ak ci Moudéri, daanaka dafa xaw a sooxe. Mapaté Sy, président conseil départemental bu Bakel, nee na bu sañoon daal ñu ibbiwaat frontières yi.
Waaw, li ñuy lancer rek à l'endroit de l'État mooy blocus bi mu deñ, parce que après tout métti na, et le Sénégal et le Mali, c'est des pays frères. Je sais que situation neexul président Macky Sall, mais li ñu koy ñaan mooy bépp levier bu mu mun a activer, na ko activé, na ko activé, parce que nous qui sommes en zone frontalière xam nañ situation bi nekk di vivre en ce moment.
Ibbiwaat frontière bu Mali fekk na dañ ko teg ci anam yu officiel yu leer nañ, nekk na li nga xam ne moom la askan wi di ñaan, ndaxte bokk na ci li nga xam ni dana jañax lépp lu jëm ci wàllu koom, rawatina ci corridor bi dale ko ci Dakar ba yegg fi nga xam ni mooy ci Kidira. Ci Kidira nag am na ay apprenti maliens yoo xam ne ci jamono ji daanaka ñu ngi dund dund wereyaan, moo xam dañuy jaay ataaya, lenn ci ñoom sax am na ci koo xam ne teg nañ ko loxo ci wàllum càcc batterie oto. Te jafe-jafe yooyu yëpp li leen ko yóbbee mooy di wut lu ñuy dundee. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, bu ñu jógee Tamba dañuy dem ba ñit wax ci geneen coow ak suuf gu fa am ca dëkk boobu nekk ci région bu Saint-Louis. Ñi nga xam te ni ñooy kilifay juróom-ñeenti tund yi fa nekk daal di wax ne dañuy saax-saaxee seen suuf di koy jox ay nit, te loolu nag duñu ko seetaan benn yoon. Ki ñu ci tuumaal nag mooy maire bu ñit ak sous-préfet bu Ndiaye. Leeral yeeg Mamadou Diagne.
Ñu ngi bañ bañ ba suñu damm suñu loxo boole suñu loxo gannaaw cee nañ bi ñu dëkk.
Coowal suuf bi dox ci diggante maire bu Ñiic ak ñenn ci askan wa fa yeewoo pënd ba wureegu la, ndaxte ay chef de village yu ci mel na Kambuki, gàtt ji yéen ay yàllata daal nañuy dugg ci coow li te di xam leen ni seen suuf soosu kenn du ko laal.
Suuf yi bu ñu ko caxat caxate jox ko ay jaambur, ëllëg suñu njaboot a fii nekk, suñu sët a fii ñu bëggaat, du ñu am fu ñu taxaw, te bu ñu xefeet noonu lañu koy def. Kóor na leen bañ bañ leen di leen ko rappelé, ngeen góorgóorlu bañ jàppante téyante, bu leen xuppa dàq.
Bu leen xuux dàq.
Duñu ko d'accord tey, duñu ko d'accord ëllëg. Bu fekkee tëj la nañu tëj, bu fekkee convocation na gën a gaaw ñëw, waaye duñu ci d'accord de, kii d'accord wuñu ci.
Chef de village yi lee ñi ngi méttilu taxawaayu kii di sous préfet bu Ndiaye, te bu ñu sukkandikoo si kii di Ousmane Adama Sow mi nga xam ne ni sous préfet boobu li ko war defu ko.
Li ma ci gën a naqadi, sous-préfecture en tant que administration dafa ñëw tey war a fay ay bi, moom mu ñëw taal ay bi, ndax tey dafa ñëw moom en tant que sous-préfecture dafa ñëw nekk politicien carrément, taxaw fas yéene mu ni par force, neex mu neex leen mu naqadi leen, àll bi fii dama kay diñ koy béy ci taatu këru jàmbur. Tey bu dul woon dafa nekk jigéen ak ñi mu fekk foofu nekk ay nitu responsable yu mot sëkk, lu nekk mënoon xaj fii de leer na leeral Yàlla àll bi du béyee, duñ ko béyee noonu, xam moom moo ko gën a xamaatoo.
Jafe-jafe bile metti leen loolu tax ba ñenn si askan wi yeewu fii si biir commune bu Ñiit ñi nga xam ne ni leen rek la ñu koy saafara mooy daal di sanctionné ki nga xam ni mooy njiitum réew mi si élection yi ñu jëm.
Ñun dañu pare ci lépp, bu suñu bakkan jaree nu def ko ci, suñu temps du ko fekkee, suñu alal du ko fekkee. Et puis nag fi ñuy gën a interpellé président Macky Sall nag mooy wat sanction bu soobee Yàlla.
Mamadou Diagne fii si Ñiit ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, bu ñu jógee ñit nañ dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci liggéey yu ñeel usine dessalement bu Mamel, di usine boo xamante ne ndox géej bi ni mu safee xorom dañ koy liggéey ba nga xamante ne daañu ko mën a naan. Tey ji ci ngoon la xew yi di am ci teewaay njiitu réew mi, président Macky Sall. Ñu dëkk nag ca wet ga di rafetlu bu baax a baax lu ni mel, ndax gis na ne mën naa saafara jafe-jafe ndox ci Ndakaaru. Waaye nag am nañu ci kontaanul, muy jaaykat yi ambulant yi nekk ca wet ga. Reportage Aminata Ba.
Ci teewaayu ay takkader yu bëri ci Mamel, ay agent yu UCG nekk di setal bërëb yi nga xamante ni fa lañu war a amalee usine bi soppi ndoxu géej bi daal di koy def ndox mu neex.
Pour ñëpp la, même yow da ngay naan, mais usine bu jege ak salte baaxul.
Ali di ab agent UCG di rafetlu li ñuy lancé liggéey bi.
Sincèrement, usine bii moom, pour man, Macky Sall mu ngi doog a teg acte bu nga xam te ne, ndax man sama côté moom, man xalaat ma woon Afrique, waxtuma Sénégal, di lancer travaux yu mel nii. Da di benn affaire bu nga xam te ne nit ñi dañ ko soxla, muy ndox, parce que surtout bu nga xam ne fondamental la, lu nga xam ne mënul ñàkk si doomu aadama. Ba pare boo xoolee Dakar nu mu mel, dafa soxla ndox.
Abdou Bayko ca Tëngéej mu yore ab boutique ci Mamel, muy rafetlu bile initiative bu njiitu réew mi. Mu jàpp ne nag bile projet dina tax ba ndaw ñi daal di am xëy.
Lépp lu bokk si loo xam ne nit ki da koy def dafay jural askan wi njariñ, loolu ñun dañ koy rafetlu. Kii mënul dund sans ndox. Di ñaan rek gouvernement bi mu ngi koy créer fii, mu nekk loo xam ne jeunes yi dañ siy gis seen bopp.
Lu ko soriwul dara, Ñima Badji di jaay ndékki.
War a yem jaar
Moom nag ñu jëlee ko fi nga xamante ne fa la doon liggéeyi niki dimanche bi ñuy weesu. Muy sàkku ci autorité yi ñu daal leen di gestu.
Commandant bi ne nañ bàyyi comme ça bu président bi jàllee ñu doog a delluwaat suñuy activité. Boo tàmmee jaay fee si biti, nga ñëw ba fii dugg si biir, kenn du la gis, te fee ngay jaay, fii da ngay leble, day xaw a metti. Ñu wutal jaaykat yi foo xamante ne au moins dinañ mën a jaay te duñu fayeeku nit ñi lu cher, parce que cantine yi dafa cher.
Liggéeyu usine bi nga xamante ne moom mooy soppi ndoxu géej mi daal di koy def ndox mu neex ca Mamel, njiitu réew mi di ko lancé tey jii. Bile projet ñu daal di koy tabax ci littoral bu Dakar. Li ko tax a jóg mooy indi ay saafara ci jafe-jafe bi nga xamante ne moom la waa Ndakaaru di dund ci wàllub am ndox.
Wàllum politique la ñuy jeexale ak ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome génne démb arrêté di fësal ñi nga xamante ne ñoom la ñu may ñu bokk ci élection yi. Ci loolu sax, ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax ni seen liste baaxul, ñu ci mel ni waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi, am nañu nag bésu tey jii ngir daal di dem te Conseil constitutionnel daal di yóbbu recours fekkee ne dogal yooyu arrangé wu leen. Benno moom nee neen kontaan nañu ci dogal bi nga xamante ne dafay neenal seen liste suppléant ci liste nationale bi. Nee neen loolu nag jaaduwul, tax sax tey jii daañu dem sa Conseil constitutionnel. Ñoom nag ñaari recours lañ fas yéene yóbbu: benn bi jëm seen liste boobu, seen liste suppléant, beneen bi jëm ci liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, ndaxte dañoo gis ne waa Yewwi sàmmontewul ak Conseil constitutionnel ni mu leen wax ne noonu la ñu war a remplacer ci seen liste bu baaxul woon. Benoît Sambou mooy mandataire national bu Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee, ministre de l'Intérieur génn na démb benn arrêté buy dàq ci élection yi di ñëw, buy wane liste yi nga xam ne ñoo war a mën a dem ci élection législative 31 juillet 2022. Ci arrêté bi nag, ci article premier bi, dàq na liste suppléant wu proportionnel Benno Bokk Yaakaar, ne ko mënul bokk ci élection yi ndax dafa jalgati donc article L 149 ak article L 178 bu code électoral Bi nga xam ne moom mooy tënk li jëm ci parrain ci parité. Nangu nag te si kii arrêté bi ñu jël ci acte, waaye doyuñu parce que jàpp nañ ni am na ay manquement, ndaxte ñun jàpp nañ ni jalgatewuñu article yooyu nga xam ne moom le ministre de l'Intérieur donc visé. Beneen bi tamit, jàpp nañ ni tamit Conseil constitutionnel am na dogal bu mu jëloon ndax may waa Yewwi Askan Wi ñu changer ñi nga xam ne ñoom la taboon ci liste Ndakaaru, parce que dañ ne dafa am ñu démissionné.
Mu nekkoon Benoît Sambou, mandataire national bu Benno Bokk Yaakaar.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ cànnal. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Njogu Jën.
Dañ koy door ak Mali. Tali bi dox diggante Douentza ak Gao dafa dagg ndax ñi nga xam te ne ñoo jihadistes yi ñoom ñoo fa nekk baari tali ba.
25 fan la woon ci weeru mai bi weesu ba tey dina blocus boo xam ne dafay daal di sax tere dem bëgg dikk ba ci ay gox yu am solo fa ca mel ni Hombori wala sax Boni. Di nag ay autocar yoo xam ne daanaka dañ fa taxaw, mënuñu dem, mënuñu dëkk. Ñoom ñoo di faral di jaar foofee. Waaye itam ñu bëri ci ay voyageurs di xaar ay fan wala sax ayu bés, ñenn sax ñu ngi di xaar ci wetu goudron bi. Lu muy sax ñenn daal ñoo xam ne moom ñàkkul ni am na foo xam ne mun nañ fa noppaliku, maanaam yëf dafa daal di métti loolu foofee la Njogu Jën.
Ca Niger, jaxle am ca Tillabéri.
Di nag situation bu doy waar ci wàllu kaaraange muy gën a nag metti ci gox boobee nekk ca bët salumu Niger, ca frontière ak Mali ak Burkina Faso. Lu mu néew néew 135 ci ay jàppante yu ànd ak fipp yu doy waar ñoom ñoo fa am la ko tàmbale at week file daaw nag mu tolloon ci 83 ci ay jàppante ci at 2021 bi. Dina attaque yoo xam ne daanaka lu ci ëpp mu ngay jóge ci at wile ca Burkina Faso. Dañu jékki-jékki rek na juux ca wetu waax yi nekk foofe ca fleuve Niger, buñ sukkandikoo ci représentant bu Haut Commissariat pour les réfugiés foofe ca ONU nekk ca Niamey.
Ca Centrafrique, Seydou, benn liggéeykat ku bokk ca Médecins Sans Frontières la fa benn militaire faat.
Samedi bi passé la woon, benn militaire bu bokk ci force armée bu Centrafrique ca bot saalumu réew ma, Mahamad Ahmad lay wuyoo, doon wër di joxe ay médicaments, am 46 at, liggéey foofe ca MSF. Moom nag dañ ko dóor ay bali fetal yu bare bari ca Moyen Sido, nekk ci 100 wala 500 kilomètre ca nooru capitalu Bangui, jege loolu frontière u Tchad. Médecins Sans Frontières nag di oo kilifa yi Centrafrique ñu fexe daal ba leeral yëf yi, ndax jéy jooje dañoo bëgg daal ñu xam li ko waral ak li mu wundu. Ca Cameroun, armée bi dal ne jot naa libéré ni ki démb ab sénatrice buñ fa nootoon am na tey weer. Ñu ko sax defoon ci ay way fippu ca région boobee nekk foofe ca Cameroun. 30 fan woon ci weeru avril bi weesu, Elisabeth Regina Mundu dañ ko nootoon foofe ca Bamenda. Ñu nag libéré ko gannaaw ab opération militaire boo xam ne amal nañu ko foofee. Ñi ko teewoon nag dañ ko rek bëggoon a bàyyi, waaye buñ ko bàyyee ñoom it ñu joxoon seeni prisonnier. Ñu sax waxoon ne dañ ko bëggoon a faat bu dee yëf yi mujjul antu. Ñu wutale Allemagne, njogu ab perquisition, maanaam benn banque lañ daal di perquisition, ñu koy tuddee Deutsche Bank, ndax dañoo jàpp ne mu ngay def lii di greenwashing, di nag xeetu blanchiment, di setal xaalis, waaye tamit ñi jaaxe ko ci marketing, di wax nit ñi loo xam ne amul, di leen fen ngir daal ñu fexe daal ba def fa yenn yi. Ab enquête nag boo xam ne dafa jëm ci wàllu fraude, ci wàllu investissement, di nag enquête boo xam ne mu ngay ginnaaw joxale baaraamu tuuma ñay liggéey ci boobule banque, waaye tam ab filiale boo xam ne moom mooy gérer koppar yi fa duggee la xaa njogu jéen.
Jaajëf Seydou Nourou Diarama.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Laaji Njogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee. Rwanda fii ci Sénégal lay joué match aller éliminatoire Coupe d'Afrique.
Digganteem ak Sénégal nag lay doon, ndax moo waroon a daje ak Sénégal ca Rwanda, waaye seeni pàkk daa jagut ba tax ñu waxtaan ak waa Sénégal ba nu nangu leen loola. Seydou Sané moo yore kàddu fédération football bi, indi na ci leeral naka lañ def ba loola mujjee antu.
Match Rwanda Sénégal dinañ ko jouer stade Maître Abdoulaye Wade. Di wax ni match bi, boo gisee ma jiite Rwanda di teg Sénégal, daanaka Rwanda moo war a recevoir Sénégal, waroon ko recevoir Kigali foofu ci Rwanda, mais fekk na tey terrain yi nga xam ne foofu la ñuy footballé ci Rwanda, benn si terrain yooyu CAF amul benn bu nga xam ne nangu nañu football foofu, mooy la ñuy wax homologation. Bu ko defee nag, waa Rwanda ñaari xalaat rek la ñu amoon, mooy benn bi xalaat dem football beneen dëkk bi nga xam ne foofu am na terrain bi nga xam ne dañ ko homologué, nangu nañ ko, wala ñëw Sénégal bi nga xam ne seen terrain bi nangu nañ ko ba pare. Te ñëw Sénégal defe naa moo ëpp bénéfice yi ñoom. Daanaka bu ñëwee Sénégal dañuy joŋante ak Sénégal ñaari yoon ci benn terrain bi, te day tax ñu xam terrain bi premier match bi. Te bu ko defee nag, bu ñuy ñëw ci ñaareel match bi, day fekk terrain bu ñu xam la, bu yomb la si ñoom. Defe naa moo gën a tax ñoom ñu xalaat ñëw jouer Sénégal. Di wax ni ñun ñëpp benn lañu, football amul frontière. Bu ñuy jouer tamit Sénégal bés boobu tamit, ñu xam ne Sénégal la ñu fay jouer, mais Rwanda moo ñuy recevoir, parce que Rwanda ak Sénégal tamit am nañu ay relations au plan diplomatique yi tax tey Rwanda mën na dal xel, parce que bu ñëwee Sénégal, c'est comme Rwanda la nekk. Dëgg la, mën nañu ne bu newoon Rwanda, peut-être waa Rwanda dañuy fees ci terrain bi, ñëw fekkee match bi, match bi gën a xumb, mais nañ leen dalal comme bu ñu nekkee Rwanda, parce que football football rek lay nekk.
Ba léegi ci wàllum football ak Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal nga xamante ne mi ngi waajal, Aliou Cissé bëgg na amal ay match amical.
Loolu nee na farata la, ndax day tax mu xam nu muy waajalee bu baax a baax équipe nationale am bi, waaye itam ñu muy jëfanteel ay match amical yooya, équipe la yoo xam ne dañoo war a méngoo tuuti ak ñi mu war a dajanteel foofa. Aliou Cissé démb la dajeek taskatu xabaar yi.
La préparation de ces matchs-là sont plus que difficiles.
Lu jafe la nga am ay sparring partenaire ci Coupe du monde bi nu weesu. Amoon nañu jafe-jafe yi, métti woon na lool lool ci ñu am équipe bu nu jonganteel ngir waajal suñu bopp la tax ñu yegg ci Coupe du monde ba. Loola dafa di loo xam ni noonu la yëf yi demee. Boo xoolee jamono bi Européens yi ñoom di jouer seen Ligue des Nations, ñun ñu ngi nekkoon ci éliminatoire Coupe du monde yi. Loolu moo taxoon sax mu xawoon tane, wante léegi nag dañu war a waajalaat bu baax a baax suñu bopp ngir jëm ci Coupe du monde bi.
Dans ces périodes-là, nous ne pouvons pas jouer contre ces équipes-là. Vous avez bien entendu que on a failli.
Bëggoon nañu fi laale ak waa Brésil, yëf yi demoon na ba waaj a yemb, cat dugg ca mu yàqu. Kon foog ñu yeesalaat suñu bopp, xool kan lañ war a jonganteel, te itam dañuy wut ñoo xam ni dañoo xaw a méngool ak ñu war a suwel ca Qatar googule ngir yëf yi mën a yemb. Nekkul rek jongante ngir jongante, waaye dañuy jongante ak ñoo xam ni dees ca jëlee dara ngir bu ñu yeggee fee def dara.
Mais nous, nous voulons préparer une Coupe du Monde avec aussi des sparring partners qui peuvent coller aussi au profil de nos adversaires.
Acc Alaaji.
Mu nekkoon Aliou Cissé.
Waaye wi daanu na.
Yaa tekki ay kàddu.
Waaw, mu nga noonu.
Sa jaan wàcc na.
Tubarkal.
Jërëjëf.
Aywa.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay
yi. Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njaw des naw xam bin ci wotey député yi ñu jëm. Ñu dem ci L'Observateur ngir xooli fa le xewaat. Ministère de l'Intérieur, journal bi ne nañu moo def démb ab arrêté boo xam ne da caa xamle ne mënut a recevoir liste proportionnelle bi waaye Yewwi Askan Wi joxe, mënut a recevoir it liste suppléant bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu di dogal boobu, L'Observateur ne nañu bu jàllee du baax ci kenn, waaye ci waay Yewwi Askan Wi lay gën a mitti. Le Mandat bind ci xëta mu njëkk ne Direction générale des élections sowee na Benno Bokk Yaakaar, dugal Yewwi Askan Wi ci guta. La Sénégal nañu invalidé nañu liste nationale bu Yewwi Askan Wi ci législatif yi ñu jëm, waaye nag narota yombe noone, ndax opposition bi ci réew mi ñoo ngi nasaka nësër ay manifester ajjuma ji di ñëw. Direct News moom it xëy ñëw ci coow li. Li mu ci gis moo di Direction générale des élections génne na Yewwi ci législatif yi, dugal waa Benno. Liste titulaire bu Yewwi rejeté nañu ko, liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar rejeté nañu ko. Li Direction générale des élections dogal, yéenekaay bi nee nañu bu ko ci Conseil constitutionnel fekk see, li muy tekki moo di waa Yewwi Askan Wi dégg rek la ñuy am ci élection législative yi. Le Quotidien nañu Yewwi Askan Wi out, maanaam génne nañu leen ci wotey député yi. Laaj bi nag moo di ana lan la mën a jur ci réew mi, ndax ñoom ñooñu ñu bëgg xañ élection législative yi di waa Yewwi Askan Wi, li ñu bëgg mooy mobiliser ci Ndakaaru àjjuma ji di ñëw lu mat 200 000 doomi aadama, 200 000 personnes, ngir ñu manifester wane seenu ñàkk ànd ci dogal bi Direction générale des élections jël. Sud Quotidien ñu juróom-ñetti liste la ñu retenir ngir élection législative yi. Ousmane Sonko mi jiite liste nationale bu Yewwi Askan Wi, moom akub listam yépp génne nañu leen ci yëf yi. Journal Le Témoin bind ci xëtamu njëkk ne rejeté nañu liste nationale bu Yewwi Askan Wi. Source A dañu xamal ne bu sottee du jur jàmm, ndax kon waa Benno Bokk Yaakaar liste Titulaire rek la ñuy demee ci élection yi, waaye Yewwi Askan Wi ab liste suppléant rek. Bés bi Le Jour nañu ndaw lu yéeme fi ñu nekk nii kay, Conseil constitutionnel rek moo fi sës. Gaañi ca moom la ñu jëm jox ko ay recours ngir mu lijjanti leen seen liste yi ñu rejeté. Yéenekaay bi di Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne liste yi amoon ci élection législative yi 2017 yi wute nañu lool ak yi ñu am ren, ne 2017 40 liste ak juróom-ñaar la ñu amoon, ren ji nag juróom-ñetti liste cote la ñu nar a am. Waaye Yewwi Askan Wi ak seen liste bi ñu rejeté, Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko ak compagnie diggal nañu ab riposte bu am doole. Nee nañu lu mu laaj rek dinañu ko joxe, ndax li ministre intérieur wax ñoom ànduñu ci ak parparloo ku péete la ñu ci gis. Opposition bi ci réew mi, La Tribune nee nañu bu doon nit ak i noppam la ñu ne Macky Sall dagg na ay cëram. Génne nañu Yewwi Askan Wi, génne waa Gëm Sa Bopp ci élection législative yi. L'info nañu moo taxit njiital liste nationale bu Yewwi Askan Wi du Ousmane Sonko ak njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany daanaka guddi yi ñu toll ñoo bokk lu ñuy xeex, mu di fexe ba seen liste yi ñuy génne ci élection législative yi ñu dugalaat ko. Ñu dugg ci wàllu njàng meek njàngale mi, jafe-jafe gréero yi amoon ci diggante état bu Sénégal ak jàngalekat yi, Le Vrai Journal mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk na jeex na. Enquête dina kay nañu ci ak jàmmoo ci la ñaari wàll yi jëm. L'info nañu Abdoulaye Daouda Diallo nangu na njuumte yi amoon, engagé wu na it ngir fay àjjuma ji di ñëw. Libération xëy ñu tegal fi état bi jaar ak jàngalekat yi ba régler problème bi. Problème bi amoon ci hôpital Mame Abdou bu Tivaouane, yéenekaay yi ñu ngi ci ba léegi. L'Observateur xëy ñu xibaar ne directeur des ressources humaines bu l'hôpital bi ñu tëye woon ca yoon mujj nañu koo bàyyi. Les Échos nañu parquet bu Kees moo santaane woon ñu auditionné ko, garde à vue ko, waaye ginnaaw bi dañu ko bàyyiwaat. Sage femme ak aide infirmière yi ñu téye woon ci yëf yi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ña nga ca yoon ba léegi, tey jii ci lañ leen war a defeere. Enquête nañu bu weesoo ñaari nit yi ñu jotoon a tëye ci mbirum 11 liir yi faatu woon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, am na it keneen ku ñu jàppaat démb. Libération di ñu xamal ne système électrique bu jaarul ci yoon, maanaam branchement courant bu bon, nee nañu moo sooke musiba ma amoon ci l'hôpital ba. Comité sénégalais pour la sécurité des usagers de l'électricité gi ñu santoon mu càmbar branchement yi ci hôpital ba, libé nee nañu càmbar na ko, gëstu ko, saytu ko ba defub rapport am jox ko waa Division investigation criminelle. Rapport ba wax na 12 rëq-rëq yu am ci ni ñu branché courant ba ca l'hôpital ba.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA Assurance Auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum dogal bi ministre intérieur jël démb jëm ci wàllum liste ñi war a joŋante ci élection législative am 31 fan ci war juillet. Ngir waxtaan ñu mën dañ ci ànd ak docteur Yaya Niang, nekk professeur droit public te université Gaston Berger bu Ndar. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Djibril Gningue, di expert électoral, bokk tam ci société civile. Monsieur Gningue, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg docteur Yaya Niang. Docteur, coow li bëri na lool gannaaw démb arrêté bi ministre de l'intérieur génne. Li ci gën a ràññeeku di li mu invalidé liste titulaire bu Yewwi Askan Wi ak liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar, di loo xam te ne ñu bëree bëri comprendre nu lu ni mel nu mën a demee. Yow, ban leeral nga ñu mën a indil ci dogal bu ni mel?
Waaw, maa ngi lay remercier bu baax. Démb le 30 mai 2022, ministre bi jël na arrêté pour publier liste yi nga xamante ni ñoom ñoo mën a nekk candidat ci élection bu 31 juillet bu 2022. Mais man li ma ci jàngaat mooy am na lu ma ci li nga xamante ni comprendre ma ko. Parce que soo xoolee arrêté bi, mun nañ jàpp su fekkee dañuy tënk, ministre bi pour liste Yewwi Askan Wi, liste proportionnelle, dafa nangu que ñoom titulaires yi, candidat titulaires yi baaxul, donc def ko invalider, mais que suppléants yi donc baax na. Soo xoolee aussi pour Benno Bokk Yaakaar, ministre bi dafa jàpp ni suppléants yi baaxul, mais titulaires yi baax na. Waaw, lu ma ci comprendre nag mooy man li ma jàpp ba léegi ci matière électorale mooy proportionnel benn liste la am. Liste bi nag moo am candidat titulaire ak candidat suppléant. Mais soo xoolee ministre bi ni mu def, c'est comme si dafa am liste yu nga xamante ni ñaar yi bokkul. Bi suppléant la, bi titulaire.
Kon yow, pour yow, xaajaloo mënul am, liste liste la, benn liste la, muy titulaire di suppléant.
Waaw, ñaar yi daal solidarité moo ci nekk, lu ñuy tudd principe d'entière solidarité entre titulaires yi ak suppléant. Te aussi loi électorale bi moo ko wax. Soo xoolee code électoral, article L 154 moo wax liste bi pour mu mun a nekk recevable, pour nga mun a am candidat, liste bi dafa war a am titulaire ak suppléant. Su fekkee liste proportionnelle la, loi bi moo wax dafa war a am 50 suppléants. Mais su fekkee yow nangu na ni suppléant yi baaxul mais titulaire yi baax na, c'est comme si yow da nga créer règle comme quoi liste mun na am même su fekkee amul ay suppléant.
Te loolu loi électorale bi waxu ko. Man daal foofu laa comprendre décision bu mu jël. Man je ne suis pas convaincu ci motivation am, te ministre bi cité wul benn article bi nga xamante ni may na ko sañ-sañ boobu muy permettre liste bi nga xamante ni mun na am titulaire kese, même si fekkee suppléant yi baaxul. Ñaar yi daal amul ñaari liste. Benn liste moo am proportionnel, moo am ay titulaire ak ay suppléant.
Soit da ngay bokk boole yëpp validé wala boole yëpp invalidé, mais ay taqale fii nii suppléant ak titulaire, loolu amul fenn pour yow.
Waaw, loolu de dafa bees. En tout cas ministre bi moo ko créé, dafa bees. Waaw, te comprendre ma ko parce que benn liste moo am, scrutin proportionnel moo am. Maintenant mu am liste, am ay titulaire, candidat lañu. Candidat titulaire ak candidat suppléant, waaw.
Kon Conseil constitutionnel, gars yi yóbbu nañ fa recours. Est-ce que kon mënees naa xaar Conseil constitutionnel ci wàllum yoon daal di jubbanti loolu nga gis ne daal comprendre ko te jaaxal na la?
Waaw, en tout cas mun nañ ko xaar conseil su fekkee ministre bi, comme ni mu ma jaaxal moom tamit, su fekkee gisul argument yu tax ministre bi am sañ-sañ distinguer ñaar yi, sûrement si recours yi mun na leen may dëgg. Conseil aussi su décidé leneen, su fekkee aussi dafa confirmer ministre bi lu mu wax, il faut mu motiver ko, mu expliquer ñu fan la jaar ba loolu moo mun a am. Il faut mu expliquer ñu, mais pour le moment daal gisuñu ministre bi fan la basé wu si loi ba mu mun a distinguer ñaar yi. Su demee si conseil, conseil mun na wax la même chose que moom tamit gisul ministre bi fan la basé wu pour def loolu. Su fekkee aussi conseil dafa dëggal ministre bi lu mu wax, il faut mu jox ñu ay argument moom tamit fan la basé wu pour mu mun a permettre ministre bi mu def loolu. Loolu moo tax ñu ngi xaar décision conseil si loolu bu baax sax, bu baax, parce que création bu bees la. Il faut ministre bi un mu expliquer ñu lu tax mu def loolu. Conseil bi moom tamit su fekkee dafa nangu ministre bi lu mu def, il faut mu motiver ko ministre bi fan la ko teg.
Nañu àndaat ak yow, docteur Yaya Niang. Laata day ànd ak Djibril Gningue, expert électoral. Monsieur Gningue, yow en tant que kuy gëstu ci wàllum élection ak dogal yi, ndax même gis ngay am que docteur Yaya Niang ci ne ministre bi li ñu tàqale suppléant ak titulaire ci liste, loolu teguwul fenn, amul leen loo xam te ne ci wàllum yoon may na ko?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Effectivement sama gis-gis soriwul gis-gisu docteur Yaya Niang. Te lii nga xam ne bala ma ñëw ci loolu sax, lii nga xam ne moom moo arrivé ci listu Benno Bokk Yaakaar ak listu Yewwi, lu ñu mënoon éviter la. Commission bi mënoon na ko éviter parce que xam nga c'est du 21 mai au 26 mai moo doon délai légal bi nga xam ne moom la ñu déjee woon contrôle juridique. Ci délai boobu notifié nañu Yewwi ne ko waroon na remplacer, du moins gisoon nañ waroon na remplacer kooku nga xam ne dafa inéligible, parce que c'est les deux premiers jours, loolu la code bi wax, deux premiers jours yi war nañu notifier mandataire bi suñu gisee ku inéligible pour mu ñëw remplacer ko, comme ni ko article L 173 waxe. Alors mais ñoom ñëw nañu, ba ñu ñëwee itam dañuy juumaat ci boobu, ki ñu indi dafa nekkoon ci ñaari liste, ci majoritaire bi ak proportionnel bi. Alors ñu dellusiwaat une deuxième fois, mais dañ leen ko bañal, alors que am na ci même article bi L 73-8, ñi ngi wax foofu ne bu fekkee ne bii am na ku inéligible ci benn liste, ministre bi ba jusqu'à la veille de la publication de l'arrêté.
Mën nañ ko remplacer.
Voilà, mën na ko remplacer. Mën na saisir le Conseil constitutionnel, mu jox ko mu remplacer. Kon bu ñu ko mayee ministre bi, xam nga waroon nañ ko mën a may a fortiori le candidat lui-même qui est le premier intéressé. Loolu defuñu ko, donc moom laay wax ne mënoon nañ ko éviter. Boo jëlee kaawu Benno Bokk Yaakaar, ñoom commission bi ci délai boobu qui était dédié aux notifications, apparemment on ne leur a pas notifié que 43e bi ak 44e bi ay jigéen lañu. Parce que bu ñu leen ko notifié woon, ils auraient pu s'inspirer de la jurisprudence de Yewwi Askan Wi, ñu dem kenn ki bind lettre démission, ñu yóbbu ko mu démissionné, ñu jël góor dugal foofu, comme ni Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi def. Donc le problème serait réglé. Voyez. Donc ça veut dire que il faut interpréter les lois, à mon avis, avec beaucoup d'intelligence. Maintenant boo ñëwee ci docteur Kane li mu wax, effectivement je pense que le principe entre les listes, Doit être la solidarité, parce que boo jëlee article boobu ma lay wax toujours, L173, premier alinéa bi, dafa wax ne booy présenter liste candidature, da ngay présenter liste majoritaire ak liste
proportionnelle.
Voilà. Mais mu ne la bu dee nag da ngay présenter liste majoritaire, tu n'es pas obligé nga présenter ku ci département yëpp, mais département boo koy présenter, liste boo war na mat sëkk. Alors mu ñëw ci liste proportionnelle, ne la foofu aussi, foofu nag daf ne la moom il faut que liste bi mat. Alors su la waxee liste bi mat, est-ce que ça ne veut pas dire que il faut nga am titulaire, am suppléant? Parce que bu dara manqué, bu suppléant manqué, ça veut dire que liste bi matul. C'est pas simplement les 53.
Et puis bala ñuy wax suppléant sax, titulaire day am ba pare. Bu titulaire amul kay, suppléant, titulaire moo tax ñu naan suppléant.
Voilà. Te lii nga xam ne moo am, bu fekkee ni bii Conseil constitutionnel daf ko dëggal, dina am jeexital bu garaaw a garaaw ci, waxuma le résultat ñaari formation politique yooyu sax, mais ci processus électoral bi, parce que day nekk bi jurisprudence boo xam ne ci ëllëg ak si biir.
Kon ndax mënees naa gis ne décision ministre intérieur Antoine Diome jël, c'est plus une décision politique que juridique, maanaam ci wàllum yoon sukkandikuwul ci wàllum yoon, xëy na wàllum politique ak calcul politique moo ci jiitu.
Loolu lay gën a nirool, loolu lay gën a nirool. Alors donc fi may jeexalee mooy que bu li mi mel ni amee, war nañu seet, comme ni ñu koy waxee en droit du travail, ni ñuy distinguer la faute de service et la faute du service. Dafa am na loo xam ne bu amee des fois ci code électoral bi, ñàkk leer ak bu mu ñàkk leer lay doon, wala commission bañ fa teg moom moo juum. Alors bu boobaa war ñu teg sanction yi candidat bi. Alors ñaari cas yi, apparemment, à mon avis, c'est ça. Donc on devrait pouvoir interpréter la situation favorablement en faveur de Benno Bokk Yaakaar et de Yewwi Askan Wi pour leur permettre de corriger leur liste.
Xam naa yooyu yëpp dina leer après, parce que Conseil constitutionnel tey la gars yi am pour yóbbu ay recours. Su ko defee ñoom daañu ci àddu si diir fii ak 3 fan. Docteur Yaya Niang, bi yoon ñu gis ne wàllum processus électoral bi, mbir yi jaxasoo lool lool lool, moo xam ci wàllum texte yeeg yëpp, ba ñi nga xam te ne sax ñoo xam wàllum droit ak yooyu jaxasoo ci loolu. Lan moo ko waral? Ba njàngat ngay def ci mbir moomu?
Alors si li ma jàpp, benn partie lu koy expliquer mooy parrainage bi. Ba léegi soo xoolee décision Conseil constitutionnel yi muy jëloon keroog, sur huit décisions, quasiment sept yi yëpp ci affaire parrainage, contrôle bi. C'est-à-dire candidat yi ñoom mënuñu ba léegi comprendre contrôle bi nan la demee. Loolu moo njëkk indi problème. Deuxième problème si li ma jàngat mooy attitude de administration, maanaam organisation élection ci boppam ba léegi dafa am problème, maanaam ku koy organiser, ministère bi, administration bi, nu muy comporté wu. Ah, ci li ma jàpp, manqué na impartialité, donc confiance amatul.
Maanaam tëggal na administration njaaxaanaay bi mu waroon a am, moom moo amul ci wàllum administration bi.
Donc administration bi nga xamante ni mooy organiser élection yi, mooy ministre de l'Intérieur ak candidat yi, amul confiance. Te lu tax confiance amul? Attitude administration moo tax. Soo xoolee décision Conseil constitutionnel numéro 8 bu mu jëloon keroog, dafa commission bi dafa juum, warul woon bañ Yewwi Askan Wi modifier listam, parce que amul benn loi bu tere loolu. Xam nga loolu rek day enseigné wu comme quoi administration bi am na nu mu comporté wu, warul woon comporté wu noonu.
Mais administration aussi, xam naa ñoom tamit ci texte rek lañ sukkandiku, xëy na seen interprétation texte yi moo dul noonu, moo foofu lañ juume.
Waaw, mais suñu liiree décision conseil dafa wax ñoom lu ñu wax amul benn loi wala décret bi nga xamante ni ci loolu la ñu basé wu. Amul. Donc pour vous dire, organisation bi moo am ba léegi problème confiance entre candidat ak administration. Donc man li ma ci mën a recommander mooy administration buy organiser élection nan nekk neutre ak impartial ba ñëpp wóolu ko. Deuxièmement, justice bi nga xamante ni moo war a trancher problème su amee, moom tamit na juger dans son intime conviction, maanaam na juger te Yàlla tax. Loolu su amee rek, parce que il faut pas ñu foowee suñu processus électoral. Dafa am importance, dafa am solo, parce que élection moment boobu ba citoyen yi am pour tànn kan moo leen di jiitu, kan mooy wax war a wax ci seen tur. Donc loolu waruñu ko foowee, nañ ko jël au sérieux, ñu bañ a yenn comportement yi comme ça ñu ñëpp ñu def ko comme une fête.
Pas comme un conflit. Élection dafa war a nekk fête. Parce que moment boobu kese la ñu am, ñu citoyen, pour ñu tànn kan moo ñu war a jiitu.
Docteur, ba passé Conseil constitutionnel bi mu génnee ay décision, juróom-ñetti décision yooyu, ñu bëri gis nañu, surtout lu jëm ci wàllum Yewwi Askan Wi ak yooyu, ñu gis ne c'est dans un souci d'apaisement, maanaam ngir daal am ci réew mi, moom lañ gën a doxal waa Conseil constitutionnel. Est-ce que loolu tamit seen cër la?
Bon, Conseil constitutionnel dafa am benn mission bi nga xamante ni moom sax moo ko jox boppam depuis 93, mooy day jouer rôle régulateur des institutions. Maanaam moom parfois sax, même su fekkee texte amul, moom si xarañam day inventer ay solution pour jàmm am. Loolu depuis 93 la ko commencé. Ba léegi rôle boobu la war a jouer. Parfois ñu gis jouer na ko, parfois ñu gis manqué na ko jouer. Ba
Mais day fekk loolu tamit mu dëppook yoon wala sans mu dëppook yoon?
Waaw, day def.
Day fekk mu dëppook yoon.
Xam nga, su fekkee texte bi leerul, da ngay interpréter. Maanaam ni nga ko gisee noonu nga koy defee. Parfois gis-gis boobu nag mun na bañ a emporter adhésion ñi nga xamante ni ay experts lañu ci domaine bi. Waaw, mais moom dañ ko war a rappeler, en tout cas am na mission de régulation. Keroog lu mu def, mission de régulation la def, parce que moom moo wax am na pouvoir normatif. Xam nga loolu lan la signifier? Maanaam moom ci boppam war na mun a xalaat pour créer des règles, pour mu indi ay solutions. Donc moom moo ko reconnaître. Comme na am na pouvoir normatif boobu, ba léegi na utiliser pouvoir boobu, mu jouer rôle régulateur pour jàmm am. Parce que aujourd'hui décision bu muy jël suba am na conséquence ci dal dëkk bi ak ci apaisement dëkk bi. Donc il faut mu jouer rôle boobu.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom docteur Yaya Niang. Jeexal ak Djibril Gningue. Djibril, ci wàllum processus électoral bi ak li mu ko waxee, décision yi nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel di jël day am njeexital ci processus électoral bi. Tey jii gis nañ tension bi am, dafa mel ni sax loi, décision bu mënti doon day daal di commencer di indi ay coow yu dul jeex, interprétation. Est-ce que loolu tamit war su ndey xool ba nga xamante ne daañu am ay mbir yi leer ba dogal buñ jël nit ñi naañu ko mën a comprendre daal di koy nangu?
Waaw, jërëjëf Alaaji Ndiogu. Effectivement, problème mu confiance bi nga wax ak transparence boobu ba tey bi plutôt docteur wax sànq, da nga waxaat ko léegi, am na ba tey ci suñu système électoral, parce que lii moom lay wane. Alors xam nga suñu système électoral dafa wéeru ci ñetti wos boo ko méngalee ak cin, ñetti wos. Alors was bu njëkk bi mooy le juge électoral. Alors moom mooy proclamer résultat yi, moom mooy acté également bu amee différence ci biir élection yi, moom mooy Conseil constitutionnel. Alors am na was bi nga xam ne moom mooy def contrôle ak supervision, mooy Sénat. Alors beneen was bi mooy ki nga xam ne moom mooy organiser. Alors parce que foofu li ñu doon bañ au Sénégal mooy ki nga xam ne mooy organiser nekk en même temps ki nga xam ne moom mooy joxe résultat yi wala moom mooy nangu candidature yi, al moo leen di valider. Maanaam dañu bañ juge et partie, moo tax ñu def séparation des pouvoirs, des fonctions. Alors problème bi fi mu nekk ba léegi mooy ci séparation des fonctions boobu, parce que ba tey bu fekkoon ne Sénat joué na pleinement rôle am, hein, parce que lépp lu nga xam ne xew na ci commission bi, Sénat ma nga toog foofu, dañ ko ciy jox copie te dafay signer ak yëpp. Donc Sénat su gisee loo xam ne matadi la, war na ko, code électoral bi jox na ko suffisamment de pouvoir pour mu mën a
Mu jubbanti, mu siy jubbanti.
Loolu pour ñu bañ a agsi fii ñu àgg.
Mais ñoom dafa mel dañuy seetaan rek, waa Sénat ñoom dafa mel dañuy toog di seetaan rek ci mbir mi.
Voilà, beneen bi mooy rôle de régulation bi nga xam ne docteur wax na ko léegi, Conseil constitutionnel jox na ko boppam te mu joué ko ci huit décisions yi nga xam ne moom la joxe pour jàmm am. Yaakaar naa ne effectivement dina joué waat rôle boobu. Mais ci angle bi nga
Maanaam boobaa bàyyi liste yëpp jàll, kon boobaa day bàyyi liste yëpp xanaa mu ñu jàll mu jeex, comme que jàmm la ñu wër.
Non, jàmm ji sax da nga koy wéer ci Maanaam ci, xam nga dafa am li tubaab di wax interprétation restrictive de la loi ak une interprétation la plus favorable, la plus large de la loi, tu vois, qui permet de favoriser la liberté de candidature, parce que élection, comme li mu wax léegi, fête la war a doon, warul doon loo xam ne dañuy sanctionner nit ñi comme ça inutilement ci ay fautes.
Ci droit.
Waaw, te dañu war a xool chaque fois bu dara arrivé, comme ni ma ko doon waxee ci français, ndax dafa nekk ñàkk leeru code bi moo tax commission bi moo joué wul, moo deful dëgg li mu waroon a na def, wala candidat yi la. Est-ce que tu vois? Parce que boo jëlee ñaari exemple yooyu, wax naa la ne normalement bu ñu amoon une interprétation large et favorable de la loi, mënoon nañu permettre ñaari formation yëpp ñu corriger situation boobu, ñu avancer.
Jërëjëf.
Maintenant, parrainage bi beneen problème la. Li mooy li docteur wax. Effectivement, je pense que non seulement logiciel bi, algorithme bi nga xam ne moom moo ko ci la sukkandiku, bu nit ñi war nañu ko xam, war na am aussi un protocole
de contrôle du parrainage.
De vérification boo xam ne.
Jërëjëf.
Les termes de ce protocole dañ koy soumettre partenaires yëpp ñu d'accord ci.
Voilà. Jërëjëf, ñi koy sant, koy gërëm moom Djibril Gningue. Djibril Gningue di expert électoral, bokk ci société civile, del tam di sant docteur Yeya Niang, di professeur de droit public ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Matar Samba ak Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ca production, réalisation Anna Rocha, digital Yacine Pouye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggat ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
NSIA Auto, benn contrat d'assurance, ay avantages yu dul jeex pour yéen. Bindu leen en ligne, dugg leen ci suñu site.